وما لي لغير الله عود مسير يسير بي الجذب الذي قادني إلى كريم عليه ما أروم يسير. شكري بأقلامي وقلبي وجسدي لمن كان لي بالجود وهو شكور. نصاري وتأييدي وإرسي لدى الرداء من الواسع الوهاب وهو نصير. أميري لدى سيري وموسي وسيلتي خديما له وهو الخديم يمير. فجاري على الوهاب جل تكرما على خدمة.
Yéen mbokk yi di yéen mbokk taalibe yi, ñu ngi fii ci surtout jàmmulaay bi di waajal ñaari rakk julli. Waaw, programme bu tey bi nag, maam Cheikh Ibrahima Fall lañ ko tuddee. Tey jii li ñu jàppoon mooy def durus bi. Waa Hizbut Tarqiyyah ña nga fa, ña nga ca baas ba, commencé nañu jàng xasida yi ak alxuraan ji ñu war a jàng ak li nga xamante ni mooy programme ngoon bi nga xamante ni buñ ci Yàlla dimbalee, durus bi day continuer dem. Waaye it xalif général des Baye Fall dafay ñëw, ñu war koo recevoir fii ci site bi. Waaw, bu ñëwee nag boo toog ba mboolem bi toog ba ñu waxtaan, def li ñu wax war a waxtaan ba noppi, ci guddi gi nag dañuy fanaan zikrulaay bu bët set. Suba nag mooy bis bi nga xamante ni moom la ñuy màggal, muy bis bi nga xamante ni Sëñ Tuubaa julli woon ci digg géej gi. Waaw, bu ñu xëyee suba ni ñu ko doon defee rek, maanaam dañuy wàccee, dañuy durus, jàng alxuraan ba midi. Suñu Yàlla dimbalee, bu ñu egsee ba ci ngoon si, ñu jiite tàkkusaan. Ki nga xamante ni moo ko jiite mooy imaamu Tuubaa bi di sëñ Fallou Mbacké Abdou Khadre. Incha Allahu rabbi, su ko defee ñu def suñu cérémonie officielle bi. Waaw, ñu ngi woon nag mbokk jullit yëpp, mbokk taalibe yëpp. Waaw, ren nag dafa am événement bo li ci nga xamante ni moo ci gën a am solo, mooy sëñ Muntaxa bi mu jëlee soxna Soodu Xuma jiital ko ci mbir mi, daf cee boole, daf cee taftal waa Hizbut Tarqiyyah yi. Ba wax dëgg Yàlla, depuis bi avant màggal bi kuma liggéey bi commencé ba léegi, bi ndig liggéey ba léegi, ñoom toogunu, noppaluwunu, ñu ngi ànd ak ñun ci liggéey bi. Macha Allah, lépp mat na fa tubaarkàlla, waaw.
زنون غرور لرب التفات لهم تائبا له من الذنب والآفات وهو غفور. لو تبت من غيب ببادي لخيره ومني له عهد علي دمير. لو تبت سابين وأرجو رداءه.
Toll mooy sant rek, ndax mbir la moo xamante bi jàpp nu woon ne war naa mën a ne, ndax màggal gi mu sësool jóge ci màggal Tuubaa ak ni màggal toll ci yoonu murit matul ay bés ni ñu bëgg a taxawal lu mel nii. Bu ci ndimbalum sëñ bi duggul woon, Du yomb te dana metti, waaye biñ ci xalaatee sax xamoon sësale gi, bëgg a waxtaan ak sëñ Muntaxa ci mbir mi, moom ni mu ko gisee ci taalib nga xam ne ak taalibam kenn mënu koo xiyaas ni mu toll, dafay nañu boole màggal gi ak julli géej gi muy lenn, ndax di ko toxal ak daan day àdduna lan lañ ci dugg te du noonu. Waaye ndimbalam la fekk nañ ci wax dëgg Yàlla, ndax bërki démb rek lañ commencé travaux yi, waaye gis na fi mu toll, daanaka installation yëpp mat na, finition yi rek mooy ci des, lali moquette ak yooyu, waaye liñ ci war def lépp macha Allah sori nañ ci baax a baax a baax. Innovation bu njëkk bi ñaar la, mooy entité bu toll ne Hizbut Tarqiyyah ak li mu représenté ci yoonu murit, ñëw ñu àndandoo liggéey bi, loolu innovation la, ndax touche biñ ci indi wax dëgg Yàlla touche la boo xamante bi yombul, te seen professionnalisme, seen taalibe, seen savoir faire ak seenu xam dafay loo xamante bi kuy murit te sab xol sell xam nga ko te rafetlu nga ko. Moo tax bi ñu koy indee it indi nañ ci touche boo xamante bi wax yaa innovation la. Deuxième innovation yi mooy di ko soxna Soda Xuma jiite, ndax de tout le temps ba mu sosoo 95 ba tey jaaroon na ci Mouhamadou Nazir Touré, jaaroon ci sëñ Baba Gueye, amoon na période de transition d'une année boo xamante ni Babacar Xuma moo ko doon gérer, jaar ci Cissé Mouride, jaar ci Cheikh Makhtar Diouf ak ci Mbacke yu fay, ñooñu ñëpp ku ci ne góor nga. Pour une première fois jigéen jiite ko, def duo ànd ko sëñ Youssou Diop, ñu doxal doxal bi. Loolu it innovation la loo xamante bi wax dëgg Yàlla kuréel gaa ngi koy doog a gis, waaye lu ci ne rek gis nañ ci yokkute goo xamante bi, ndax ki xam bu la digalee boo defee rek gis njariñ li, te kiy diglee muy sëñ Muntaxa xam na, xàmmee na, ràññee ba bu diglee rek boo ca toppee rek gis njariñ li ak li mu lay jariñ.
وهو بصير. رفيقي كتاب الله والمصطفى النبي.